Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement.
Ok, non Sall Bigué, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, la fekk la fii nga xam ne mooy kër Aziz Ndiaye ci li nga xam ne moo di gàmmu bu ñu bëggoon a xam rek relation bi ak ki nga xam ne moo di Aziz.
Waaw, jërëjëf maa fii, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu sidi fi nekk yëpp. Bon, Aziz nag day sama rakk d'abord, ñu dëkk Géejawaay, ñaari boulangerie corniche bi ñoo ko dëkk. Yàgg lool, muy sama rakk di sama xarit, papaam di sama papa, Baye Aale di sama papa. Ñu am ay relation yu yàgg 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 yàgg. Donc mu tombé ne bis bi nag mooy bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ñu nee gàmm xëy na dafay dem Tiwaawoon. Donc bu nu ñëwee fii, Yàlla suñu borom dimbali ko mu def fi kër gu mel nii, chaque année fu mu nekk dañ ko fay fekk. Loolu relation la boo xam ni li ko lal mooy kóllëre, parce que kóllëre dafa am solo ci nit. Ba pare Aziz di suñu lépp, ñu bokk lu baree baree bare. Loolu daal moo waral tey tànk yi.
Ku la xam xam la ci li nga xam ne moo di làmb. Ñu gis làmb bi nga xam moom la ñu dënmal diggante Ama Baldé ak nga xam ne moo di Modou Lo, mu bëri coow torop torop torop.
Waaw, làmb noonu la, làmb amul problème, làmb coow la am. Làmb bu coow amul rek nekkatul làmb. Làmb il faut moom coow, parce que coow li mooy koy jaay, coow li moo koy tëj. Làmb avant la, pendant, après. Làmb avant làmb coow la, biir làmb coow la, après làmb coow la. Mais bu jeexee nag jeex na. Combat la boo xam ni waroon nañ ko bëre bu yàgg, mais Yàlla suñu borom moo ko nammee nii. Mais combat la boo xam ni daal ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu, ku nekk mën nga daan sa morom. Mais Ama moo soxla li Modou Lo yore, muy roi des arènes. Te comme nag moom moo soxla li Modou Lo yore di roi des arènes, bu pare mooy xale, je crois combat bi Ama moo ci war a gën a jëmbat fulaam. Bien vrai que nag Modou Lo dina ci jëmbat fulaam, parce que mook Ama Baldé boo dee xool sax dafa mel ni am na lu leen boole loo xam ne intérieurement peut-être ñoom ñaar la. Bon, ñu bëri ñi ngi naan jot nañoo daje ci mbappat, ñi naan dootu ñoo bëre. Coow yooyu yëpp mi ngi parce que ñooñu ay morom la ñu ah. Mais daal combat la boo xam ni fi combat yi daan toll rek fa la toll, ndax ñaari mbër yi ñoo ni toll waaw.
Mais ñi naan Ama Baldé parewul physiquement.
Non, mbër yëpp a pare. Gis nga mbër mu entraîné wul rek nekkatoo mbër, te mbër du préparé, mbër day pare. Ama ba mu nekkee mbër rek la pare, parce que bu dee entraînement mi ngi koy def, bu dee lépp lu làmb laaj mi ngi koy def. Donc coow li mooy li nga wax, coow li rek moo fi nekk. Ama parewul, Modou Lo parewul, Ama parewul, loolu Modou Lo pare. Kumpa googu ñun kumpa la ñu nekk, parce que xamaguñu liy xew. Rabu sama wat wala rek moo xam li xew. Mais mbëri ñoom ñaar ñëpp pare nañu, bis bi rek la ñuy xaar. Te bis bu jotee ñoom ñaar bu ñu simee ko ni nga xam ñaar ñi pare nañu.
Mais en tant que expert ci làmb, tey jii boo doon favoriser, kan ngay favoriser ñoom ñaar?
Non, c'est-à-dire favori d'une part mën naa leen, parce que Modou Lo mooy roi des arènes, comme moom mooy yore li mbër yëpp bëgg, man mën naa ni mooy favori. Parce que képp kuy bëri roi des arènes, roi des arènes mooy favori. Parce que moom mooy yor li mbër yi bëgg. Mais nag boo dee xool aussi ci wàllu Ama Baldé, boo dee xool mën naa ni moom Modou Lo 50-50 la, parce que combat jànqal mosu ñoo bëree. Mais Modou Lo boo dee xool dugg na Pikine daje fa ak Eumeu Sène. Tey Ama moo war a furlil ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène ba pare sauver honneur Pikine. Bien vrai que nag Modou Lo ak Boy Niang ñu koy waaj tamit, mais Ama mooy ki nga xam ne mooy adversaire bi njëkk a daje ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Donc Ama dafa am ñaari défi. Ama war na relever défi Pikine ba pare war na furlil ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène, ba pare aussi maa daan roi des arènes, maay roi des arènes. Loolu titre la boo xam ne moom it soxla na ko. Moo tax Ama boo dee xool pression bi ci moom la ëppee, parce que mooy yor li Modou Lo bëgg.
Tey jii nii boo doon wax ci bëre lay jeexee wala ci làmb?
Lépp mën na jeexe ci lépp. Làmb mën ngaa séntu fital ñu fit, mën ngaa séntu fit ñu fetal. Amul mbër muy yóbbaale nag dóor mu daana, mais mun na laa dab ci combat. Moo tax dàq mu ko ci. Ku ci jum jël sa coup morom wàcc, parce que mbër muy peser cent et quelques kilos, kooku impact kuwam ni mu toll noonu la poids bi di toll. Fu mu la laal ci partie bi sensible rek li nga wàcc. Mais bëre dina ci am, xeex dina ci am, ndax bëre dóor la ñu wax.
Mais tey jii li nga xam ne mooy certificat médical yi ñuy joxe, fausse certificat médical yi nga xam ne moom la mbëri taamoo di def, est-ce que loolu lu baax la ci ak?
Non, man na xam la laa bëgg ah. Mbër yi CNG nañ ci jël ay mesures.
Parce que des fois aussi bis yu mag yooyu di avorter, dafay am benn retard bu muy indil làmb, te retard boobu baaxul ci làmb. Xam nga date yooyu ñuy pousse, di ko poussaat, di ko poussaat, parce que bu ñu ko poussé rek am na benn dimanche wala benn samedi bu ñu perte. Donc te promoteur bi nga xam ne aussi dafa investir xaalisam, donc mun na dem ba ci biir ay bor mun na ko ci topp. Donc CNG nañu jël aussi ay mesures, parce que léeg-léeg daf koy laaj, situation bi da koy laaj. Moo tax vraiment man certificat médical yi nañ koy xoolaat daal, parce que lu ñu ko gën a xool rek mu gën a baax, waaw. Merci beaucoup ma fille.
Fan yi dégg nañu kàddu bi nga xamante ne moom la Bour Gueweul yëkkati ca Gambie ne Ama Baldé pare man sax tontu ko ne ko boo duggee Pikine dinañ la def naka sudul noonu. Est-ce que mos nga jàmmarloo lii di mel genre message yooyu?
Non, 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 c'est que lamb moo bëri coow rek. Buur Géwél ku baax la, te ñi bëgg Ama aussi dañoo bëgg Ama rek, dañoo déggewul fu ma waxee rek. Mais képp kuy wax ci làmb am nga droit rek wax sa xalaat, wax sa xalaat la rek. Mais buur mënut a bañ Ama Baldé, te Ama Baldé aussi mook buur ay xarit lañu. Léeg-léeg supporters yi fugg bi moo leen jàpp rek, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, bu ñu waxtaanee rek jubóo. Man nag yooyu vraiment musuma dal, mais léeg-léeg di nga posé mbër question, mbër mi mer. Man posé naa mbër question, mu ne ma posé question, ma posé, xanaa dañ la yónni. Man kenn yónni moo, dama lay laaj rek. Loolu dafay am, dafay am, mais du dara, du dara, du dara, du dara.
Mais loolu lan la leen di def yéen en tant que?
Non, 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 ça fait rien. Loolu liggéey la rek. Nit ku nekk sa liggéey ci ngay am erreur, ci ngay am ay problème, ci ngay wax, ci ngay bëggal nit ñi. C'est très normal. C'est comme micro bi nga ma dékk nii tey, mun naa juum wax, peut-être mun naa wax loo xam ne keneen mun na koo gisee neneen, te fekk xam nga ñoo ngi nii di relax di waxtaan. Mais ku nekk am nga droit commentaire. Ko léegi liñ naan ku nekk am nga droit, mais les commentaires sont libres. Ku nekk libre nga sa commentaire bopp. L'essentiel yow miy wax na nga xam li ngay wax rek, bu ëllëgee bu ñu la laajee nga ne lii moo tax may wax, loolu rek la. Mais booy fii question yi doy na, waaye maa leen ko ñaan. Booy géwél laa, dafa am lu may lijjanti. Booy dafa am ñu ma.
Dafa am ñu tëj.
Ah, am na buzz booy, am na buzz, am na buzz, am na buzz.
Lay fekk si fii kër Aziz, ñu bëggoon a xam li nga xam ne mooy link bi, maanaam seen diggante yéen ñaar ba waral te teewaay.
Waaw, maa ngi lay nuyu Fa, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu waa internet yëpp. Aziz nag li ma lii ak moom, bi mu njëkkee tabax këram bi nekk fële ci raay ba, nga xam ne boobu sax du kër gi, la ma woo téléphone ni ma damaa am kër gu bees Tiwaawoon, damaa bëgg ngeen ñëw dalal si ma. Boobu ba léegi jàpp naa ne war na def ay 5 ans, 6 ans. Boobu ba léegi chaque année fi laay dal. Yàlla dogal muy sama xarit, ñu bokk lu ñuy def, muy wàllu promoteur, muy sunu mag di sunu xarit nag, te xeebut kenn. Di ko ñaanal Yàlla lim man ren Yàlla na ko mën lu ëpp loolu déwén, ndax nit ku baax la, nit la koo xam ni alalam du ko boole kenn. Te gis nga ren lim def ci gàmmu gi, dafa ñëw lam doon def daaw mu triplé ko. Kon kooku ñun Sénégal yëpp dañ ko war di ñaanal, parce que Aziz benn nit la boo xam ni ku ko xamut xamoo ko, ku ko fréquenté wut xamoo ko. Ni nga ko gis ni noonu la mel. Bu toogee yow, bu toogee yow ni day kaf ree, moom loolu la xam. Te macha Allah kilifa la.
Naan waru woon ko may li nga xam ne moo di 30 millions ak somme yi nga xam moom lañu jaayee.
Non, c'est-à-dire que xam nga àdduna nag, comme ni ñu koy waxee rek, jigéen loo ko may rek jomb ko, du dëgg. Te Aziz moom mën naa ni ñu koy waxee rek, nit ku ne na nga toll noonu ngay joxee, du dëgg. Xañ na xol bi moom moo toll foofu ba Yàlla dogal mu jël comme bu toll noonu may ko soxnaam. Te loolu mu ko may nag, man pour man sax tuuti na, parce que waroon na ko may sa lu ëpp loolu. Kon nag loolu moom warul jaaxal kenn. Dañuy ñaan Yàlla kay xanaa sëy bi ñu ñaanal leen ñoom ñaar seen sëy barkeel, liñ ci bëgg ñoom ñaar suñu borom defal leen ko. Maa leen di gërëm di leen sant. Waa diggante Ama Baldé Modou Lo nag combat la boo xam ne combat bu tàng la. Li ñuy ñaan Yàlla combat bi pare, parce que nag coow li bari na te et puis Modou Lo bon yàgg na pare combat bi di blessé, ñu reporté combat bi. Ñoo ngi wax naan Ama Baldé pare na parewut. Loolu lépp xam nga du dara, parce que Ama bu parewutoon du ñëw, du dem Gambie. Et puis mbër moom bala ngaa xam pare na wala parewut nga dem ba ci digg géew bi, parce que nit mën na ñëw sax nëbb boppam, di ngeen jàpp ne parewut, fekk na pare na. Lamb ji doy waar a ngoogu, lamb ji di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex, lamb ji méttee ngoogu, parce que li Olof Njaay naan tonton sa tonton Sali bi mi ngay jox micro bi léegi, moom moo naan cin luy baax la amul ruq bu sedd, mooy lamb jooju. Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm nag di leen sant, parce que ni ngeen def ni ñëw fii tey ak kër Aziz Ndiaye Tivaouane di jël gàmmo gi, loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen dem ba am ay télé yu mag a mag, darajee Seydina Mohamed borom gàmmo gi. Jërëjëf, jërëjëf.
55 000 boo xam ni day gën a guddal.
Vainqueur daal mooy premier remède pour homme gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45 wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër këcc,